Bi ki nga xam nag moo di président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi.
Waaw, laataa loolu, Alaaji, am na benn image bu xew barke démb. Bijou, boo ñu mënee ko jàllaleel. Le temps ma ciy wax. Mooy l'image de, xam nga, démb am na benn moment nga dugg ak man fenn, ma ne la: wax nga Anta Babacar Ngom, wax ñooñu, wax j'ai tout fait pour mettre la lumière ci ñooñee nga xamante ne ñooy ñan, ñooy lions yi. Parce que démb dama ne star amutoon. Benn star moo am, te c'est les lions du Sénégal. C'est les 28 joueurs yi nga xamante ne yóbbu nañu leen. Ñu def benn bloc, def benn équipe, def union sacrée, rayante ba indil ñu ndam li. Alaaji, à part ñooñee, gisuma star ba mënoon a am démb. Mënta ne. Nit mënta nekk star. Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Krépin Diatta, Alaaji Malick Diouf, Pape Gueye, Elimane Ndiaye, Mamadou Sarr. Ba ma gisee Mamadou Sarr démb, sama xol bi dafa féex. Xale yi civilisé, gis nga Ousmane bi mu leen doon tooñ, ne leen: waaye xale yi, boo leen gisee ci télé bi da nga naan ñu njool lañ, te ndekete ay nit yu tuuti lañ. Ousmane looloo ko gën a impressionné. Bi mu gisee kan la gis? Dafa gis kii El Hadj Malick Diouf.
Ak Cheikh Sabali.
Waa, ak moom mu ne: waaye yéen ñii nii lañ tuuti yooyu, ñii boo leen gisee ci télé bi comme ay nganti maami nit yooyu. Moo tax paa bi nee na El Hadj Malick Diouf dafa war a bàyyi bu dugalee bal naan nii di yooxoog di civilisé. Ma ne ko: paa, yéen réew mi dépassé na leen. Yëf yi dépassé na leen. El Hadj Malick jeune la comme ñun. Ñun ñii ñoo mag El Hadj Malick Diouf.
Foofu sax.
Te El Hadj Malick sunu xol yi lay féexal. El Hadj Malick joué ndax paa yi. El Hadj Malick, barke sëriñ ba, gis nga bés boo bàyyee di taakale nga di maami taakal waaja naaw nga jóg ne nii. Ma bala.
Loolooy xorom si.
Loolooy xorom si. Paa yi, est-ce que ci ànd nañoo ak seen xel? Ah, man paa bi nee na El Hadj Malick Diouf na bàyyi daal di def nii di defal Mamadou Sarr.
Mais football ak spectacle bi ci la bokk.
Non, waaw, man daal paa yi daal xaw ma lan lañ bëgg xale yi di def. Man lan lañ dañoo bëgg xale yi di sol seen tuba yi comme ay caaya yu mag yooyu. Caaya yañ daan sol di ko, waaye mënta ne. Ousmane gis xale yi, gis par rapport, xam nga tamit Ousmane noonu la mel. Ousmane boo ko gisee ci télé bi da ngay foog ne nga di maami nit yooyu la. Mais télé, image yu télé, même man mii sax boo ma gisee ci télé bi tam da nga yaakaar ne kii bu ma poñee du ma bouger. Ndekete lu tuuti loo xam ne la kenn xamut nu mu toll.
Des fois kay teere bi daa am ñu may tasante.
Waaw.
Yow bi dañuy gis ci télé bi. Ok, ay dara bu ndaw seede am na fu ma fekk fële. Paa bi xool ma reetaan saa bi ma yow laay nekk ci télé bi, ma ne ko waaw.
Xam nga télé beneen monde la, dafa am magie. Mais bi ngeen demee, Mohamed, ci nu mu tuddati? Non, laataa parade bi accueil lions yi ñoom si laaloon. Waaw, ci guddi gi dafa am benn image bu fa dem, mooy l'image de Maïmouna Bousso la.
Waaye foofu sax laa bëggoon dikk, allez-y.
Waaw, image yu Maïmouna Bousso bi gars yi di kii casquette am, Affaire yooyu noonu.
Dindi casquette bi.
Am na ñu bare, bijou, bu dee yor ngeen image yi mën ngeen ko dugal. Am na ñu bëri ils ont mal interprété. Waaw, moo tax nag mbirum protocole parfois day yàq lu bare. Protocole dafay yàq lu bare. Yow, tu es le garde-corps. Tu fais ton boulot, tu fais ton travail. Tu es le garde du corps du président de la République. Mais xamal ne président lu mu am dayo am dayo, kii it dayo la am. Président dañ koo fal, kookee it dañ koo fal. Sécurité président ngay lijjanti. Mais imagineel mais mun a bu doon moom sécurité ma ngi taxaw ci ginnaaw. Ñooñu xëcc ko, ñu ne ko: lu tax ba ngay xëcc ma casquette député bi? Te gis nañu benn image boo xam ne Maïmouna mu ngi bi président di jege, Maïmouna ngi ne nii.
Dindi casquette.
Pour dindi casquette am. Maïmouna ngi ne nii pour dindi casquette am. Honorable député. Donc am na loo xamante ne rafetul. Man image boobu.
Daf ko fàtte rek.
Démb dama ne non, même boo ko fàttewul, mun nga taxaw bu président ñëwee nga simmi sa casquette nuyu ko, boo paree solaat sa casquette. Loolu kay y a pas de souci. Te dem ba sax wane ne Bassirou Diomaye Faye, le président, moom yàgg na wan nañu wan ne lii dérangé wu ko moom. Parce que dem na Ziguinchor, am ay nit, du ma ne paa sax balaa ñu naan paa. Dem na Ziguinchor, am nit yu summi seen mbaxana, mu solaatal leen seen mbaxana. Wan ne moom affaire yooyu ça dérangé wu ko. Léegi bu dee moom wane na ne dérangé wu ko, parfois nag il faut savoir respecter les personnes. Parce que Maïmouna Bousso, je la défends pas, mais c'est pas aussi n'importe qui. Bu nekkoon dafa bañ à la rigueur, mais gis nañu mu def acte wala geste summi mbaxanaam. Gis nañu ko. Waaj a këf ko. Këf ko. Respecter président nag bu mu tax tamit nga bañ a respecter keneen. Waaw, respecter président. Président dañ koo fal, waaye Maïmouna it dañ koo fal. Honorable député la. Waaw, c'est des choses yoo xamante ne nag man bu bañoon te man sax damaa xam nga man correctement. Waaw, man ay acte correct moom mënuma cee juger. Waaw, bu bañoon summi casquette bi à la rigueur, parce que nee nañu président kenn du ko nuyu di sol casquette.
Oui.
Xanaa bu yàggee ñu ne kon président kenn du ko nuyu mu sóoru. Joueur yi doon nuyu président amul ku ci sol casquette.
Ku sol casquette.
Xoolaatal ma mes image yi bii, xoolal ma image yi arrivé joueurs yi. Bu dee joueurs yi ñoom ñëpp kenn solu ci casquette, dina ma jaaxal. Ñoom ñëpp a simmi seen i mbaxana.
Ñëpp summi seen mbaxana.
Joueurs yi am nañu, am na sadik nanu sadik. Joueurs yi ay nit yu stylé lañ de, ay nit yu stylé lañu. Waaw, te man yii mën na maa juum sax, man sol sama casquette, président ñëw nga ma daal waaja daal ni mu def Maïmouna neexuma dara.
Dafa juum rek.
Waaw, xaw ma ban kan moo juum, Maïmouna wala waaj.
Maïmouna moo juum, da ko fàtte woon rek.
Non, mais Maïmouna mi ngi ko doon summi.
Waay.
Wala boo xasee ba taxaw ci rang yi rek yow waratoo ko so.
Waaw, président bu xasee ba ñëw, bu la nee nii rek da nga koy dindi.
Ah, da nga koy dindi. Non, kilifa sax, sa pap bu lay nuyu.
Waay.
De bu nga sol mbaxana da nga koy, kilifa ci boppam.
Waay.
Bu la nuyoo nga sol mbaxana da nga koy summi.
Waay, loolu la, loolu la.
Waaye mais acte ba waaj a def moom ne varaj rocc ci mbaxana ba, acte boobu neexuma. Boobu neexuma.
Noonu la, mbiru protocole la de.
Waaye protocole métti na trop, waaye te soof. Protocole moom lu métti la. Xanaa gisoo Ousmane bi mu duggee ci te dafa mel ni sax président defaat na ko nii geste bi. Bi mu nuyoo boroom dafa mel ni da nee na ko nii.
Waaw, moom kay moom bu mu nuyoo ba pare moom tourné na pour récupérer waat casquette.
Waaw, mais daal acte boobu daal neexuma dara. Acte këf casquette Maïmouna bi, loolu neexuma. Boobu mbir la neexuma. Beneen yoon daal xool leen nu ngeen ko waxtaanee, parce que di summi ay casquette député ak ay yooyu parce que daa war a nuyu président, dafa war a yooyu. Maïmouna Bousso du kenn ku ñuy jàngal respecter président de la République. Ndax defe naa ne respecter protocole la ko fi teg. Bu respecté wul woon protocole ak yooyu noonu du nekk député. Loolu daal lu civilisé la. Bu pour jàll. Pour ñëw ci parade bi démb, alaaji, démb dama fier ci nekk sénégalais.
Fierté ba xawut réer benn moment.
Ah non, fierté bi réerut.
Fierté bi xawut réer benn moment.
Sàcc gi, xam nga sàcc gi mbirum xol la. Sàcc gi mbirum xol la.
Bi nga demee ba tëdd sa kër xawut réer.
Non, man daal ma bàyyi ma diiñ rek li waa ji waxoon saburul jamil, bàyyi ma di muñ ko muñ ko rafet. Waaw, sama lii daal bàyyi ma muñ ko, alaaji.
Non, bi nga dundee mbégte bi demoo tëdd sa kër nii affaire yi di ñëwaat.
Non, man bégguma woon sax, man bégguma woon, man bégguma parce que man sentiment bi ma animé sentiment wu leneen la.
Oui.
Man bi Pape Thiaw ne nii joueurs yi, man Pape Thiaw dafa dugg ci sama trip yi, yaa ngi may dégg, dafa dugg ci sama biiru yuqu yi, man yëkkati ma, amalaat ma fierté, génnewaat leneen ci man. Man Pape li mu def ci man keroog moo garaaw. Pape li mu def ci man keroog moo garaaw. Léegi nag alaaji, mbégte boo gis dinañ ne naqare ciy topp, loolu moom c'est évident. Naqar boo gis tamit mbégte ciy topp. Waaw, am naa naqar, mbégte ñëw na, naqar ñëw na. Léegi mbégte ñëwaat na. Waaw, loolu kay moom amul solo, amul problème, amul problème. Booy bi jël na ko. Man booy bi daal, man sentiment bi affaire bi égo la ma gën a def quoi, égo. Comme man Vito Gaye mu garaaw mi, naka la ñuy mën a jëlee sama yëf quoi. Man géem maan bii naka lañ ma mën a géemee? Man looloo ma gën a métti ci yëf yi. Ndax xam nga man sadig laa, man bandi laa. Man bandi laa, bandi bu ñu def yëfi bandi, man loolu rek ma métti.
Waaw, noonu la, loolu mooy
Looloo ma métti. Sama égo bandi la booy bi laal man.
loolu lay arroseur arrosé.
Waaw, l'arroseur arrosé. Xam nga man maa mën a jaay ay yëfi bandi, ay yëfi garaaw. Xam nga bu ñu toogoon di waxtaan ni ñu naan dañoo këf sama kalpe, man damaa yëfi tàppet yooyu nu ñu la ko mën a defee. Ay këf kalpe. Ma xam nga man bandi bu ñu def yëfi bandi, looloo ma gën a métti. Booy bi dafa laal sama égo bandi bi, sama égo bandi bi.
Loolu de.
Waaye dina waaye ku ko for ngir yàlla ak yonent bi.
Géemal buñ géem la.
Waaw, ku ko for ngir yàlla ak yonent bi na ma ci dimbali. Waaye dama soxla sama carte. Démb sax dem naa police pour ut certificat de perte ak yooyu.
Mais ñu ne ma dañu xam nga administration Sénégal. 16 heures laa fa dem, ñu ne ma suba ngay ñëwaat.
Non, loolu 8 heures nga koy lijjanti.
Non, mais luy loolu.
Ah, mi ngi noonu.
Léegi man su ma waroon a voyager tey wala ma war a am lenn loo xam ne carte d'identité ko war a lijjanti, kon man dee naa.
Waaye di
Sama àdduna moom amatut, mais nañu dimbali ci lenteur administrative yi.
Oui.
Doo ci xam dara fekk dalu la. 16 heures. Ma dem police parcelle laa dem, waaye ji ne ma loolu suba ngay ñëwaat, mais carte d'identité.
Oui.
Carte d'identité.
Tey tamit bala ngaa wàccaat 16 heures jot.
Tey balaa maa wàccaat 16 heures jot.
Lu nekk moom waxtu la. Heure bi ngay déposer carte d'identité dafa am heure.
Dafa amul.
Heure bi nga koy jël si, même boo doon légaliser, je pense bien que légalisation midi la yam, bu dépassé heure boo ñëwee suba ngay xaaraat.
Waaw, mais luy loolu ay këyit. Këyit heure bu nekk nga ko war a mën a soxla. Wala administration Sénégal mënuñu dem ba dégg xaw ma lan nit ñi di liggéey. Da ngeen loolu day mel ni médecin rek, parce que feebar la. Man fu mu toll nii maara day taale bu ma faatu woon ci mbedd bi pour ñu xam ne Vito Gaye la, dina métti. Dina di parce que carte d'identité bu ma war a identifier man aw ma ko fu mu toll nii. Bu nu ma ramaasoon fu mu toll nii di ngeen ma jël si la parce mais loo xamante ne pour nga def fu mu toll nii, man li ma gën a métti mooy pour nga amaat carte d'identité, il faut nga xaaraat fu mu toll nii ay un mois. Amut loo xamante ne wala man ça se passe comme ça partout. Mais c'est pour il faut nga toogaat ay 3 mois pour mën a amaat carte d'identité boobu noonu. C'est métti na trop trop.
Doy na waar.
Mais alaaji, loolu samay mbiru bopp la, mais garaawul, c'est pas méchant. Booy bi bal naa ko ci xol bu sedd guy.
Pili pili sax dañoo jël téléphone am.
Pili pili.
Waaw.
Waaw, mais télé xanaa xamoo ne man poos ba pochette ba daa amoon maquus. Pochette baa am maquus, alaaji. Xam naa fu mu toll nii anniversaire bisu bi du ma ko mën a jëndal cadeau. Waaw, ndax fu mu toll nii cadeau.
Waaw, jëmal, waaw, demal ci leneen. Demal ci leneen bis bëggul dégg leen.
Fu mu toll nii kay moom ba at bi jeex. Ba at bi jeex bu ma kenn laaj ay sama ñoom si yaay ak sama ñoom papa ak sama suñu waa kër ak yooyu yëpp, bu ñu ma laajee sama participation kër nan ma ko baal, ndax fu mu toll nii ba at bi jeex moom nan ma bàyyi lu ma am def ko ci sama bopp, ndax booy bi yóbbu na li mu amoon yëpp.
Très bien.
Naa leen wax yu métti yoo xam suñu waa kër yu garaaw yoo xam ne laa leen wax ba ay sama carte gab ci la bokk. Suñ ma laaj alaaji démb. J'étais fier, xam nga sama baat bi sax dafa dee.
Oui.
J'étais trop fier de dëkk bi li ñu def. Parce que nit bu defee lu rëy dinañu ñëw, dinañ ci ñëwaat, dafay am lu rëy. Ni ñëpp génnee, ndaw yi génn, tout le monde est sorti dehors pour wan gars yi ne vous nous avez rendu fiers. J'ai apprécié nag démb ñaari mbir. Benn bi dinañ ci ñëw. Mais le discours de Sadio Mané, bi mu nekkee ci biir oto yi, bi mu nekkee ci biir bus bi, ñu laaj ko Sadio li mu wax, mais benn waxama ci neex. Mu ne gis ngeen affaire yi dafa neex moo tax mënta am chaque jour.
Oui.
Waaw.
Am lu leer la moom.
Waaw, ba Sadio loolu dafa li mu wax xale la sax, xamul sax li mu wax.
Daa xóot.
Dafa xóot torop. Il s'est rendu à l'évidence moom ci boppam ne mënuñu gagner chaque jour.
Wallaahi.
Parce que ñun dañu doon mer heure bu ñu ñàkkee mer, heure bu ñu ñàkkee mer, heure bu ñu ñàkkee mer. Mais Sadio démb mu nañu lii ni mu neexee nii moo tax nit ñi war a xam ne mënta am chaque jour. Alaaji Patte d'Oie la ñu tàmbalee. Bi ñu tàmbalee 11 heures, ban heure la ñu dugg palais? 20 heures. Waxoon naa la ko, dama ne la sax na nu mu gën a guddee gën a baax. Parce que lenn la, bataille psychologique la ñu nekk ak bataille médiatique. Il faut qu'on montre au monde que ñun nous sommes d'accord. Alaaji, ku am beneen idée ak beneen sentiment, nëbbal ko sa bopp ba leneen ñëw. Yéen ñi nga xamante ne vous êtes des spécialistes de foot, démb Madi Touré sax xaw naa koo mere. Mais déglu naa ba ca biir. Mais la mu tàmbalee, c'est pas le moment.
Oui.
C'est pas le moment. C'est pas le moment de se rendre à l'évidence. Là, vous parlez de foot, nous on ne parle plus de foot. Là, on parle de pays. On parle de principe. On parle de peut-être de gène, on parle de sang. Mbirum deret la ñuy waxtaanee fu mu toll nii. Waxtaatee ñu mbirum football. Seen mbirum spécialiste en foot yooyu, seen mbirum bëgg football yooyu, jël leen ko lem ko ba mu roo.
Teg fële.
Dugal ko seen poos yi ba ñu lijjanti situation bi ñu ne. Yéen yéenay wax Pape Thiaw. Waaye Pape li mu def bu ko defutoon du ngeen nekk fii di kontaan a coupe. Yàlla nag à chaque fois nag peut-être yàlla parfois mu bu defee mbir, di nga dem ba xam ne li mu def nii moo gën. Parce que jamono ji Pape soxlawul ku koy remettre à l'évidence.
Wallaahi.
Parce que moom ci boppam bi mu paree xam na ne li mu def waru koo def.
Ñëw na pare ne maa ngi juum, je m'excuse. Waxul ne je m'excuse pour les Marocains de. Waxul je m'excuse pour la fédération de foot, waxul je m'excuse pour la CAF de. Dafa ne je m'excuse pour le football. Parce que football la ñuy waxtaane. Parce que dafa am yoo xamante ne bokkul ci foot. Mais la tax Pape def ko, la tax Pape def ko, bu ko kenn fàtte. Lan la Pape def? Li Pape def nag, li tax Sénégal am génération yu bari waroon a gañe coupe, musuñ koo gañe, mooy personne n'avait osé faire ça. Parce que ça, peut-être, c'est l'une des belles générations de foot. Mais amoon nañu ay belles générations de foot. Maintenant, pourquoi Sénégal musutoon gañe dara? Lu tax duñ ko laajte? Est-ce que Pape bu taxawul woon taxaw bii nii, dinañu am dinañu am lii nii? Duñu ko am. Mais Pape a été extraordinaire. Moo tax démb boo ma ko gisee ca oto ba laa ko gis. Mu taxaw ca kaw, toog ca kanam. Bi ñu yegsee fii, xam nga Pape a nekk ci kanam. Ak Mamadou Sarr. Defe naa ak ñi ne ci digg bi, xaw a xàmmeew ma leen, mais Pape daal gis naa ko.
Devant.
Mais bi ma gisee Pape, sama xol bi dafa féex a féex a féex. Xam naa Pape ni mu féexalee sama xol, ci moom la nu mënoon a jaaree pour jël sama kalpe man.
Pour game la.
Waaw. Xam nga Pape yi, xoolee Yàlla lim ma def. Yàlla nee na ma kii féexal sa xol, ci moom ngay topp ba ñu ba ma naqaral sa xol man. Ñaar la. Moom moo féexal sama xol, waaye moom moo naqaril sama xol it. Waaye daal Yàlla baax na. Alaa yi dem, j'étais trop fier d'être sénégalais, trop même, trop.
Exactement. Alors Mohamed, ba tey ci mbir moomu, ba àggee fële nga xam ne nag moo di ca palais présidentiel, déglu nañ fa discours yi. Coulibaly sax mi ngi wax ñaari étoile dafay représenter le président et son premier ministre. Mais ci mbir moomu, président dafa daal di may gaynde lu tolloog 75 millions ak terrain bu 1500 mètres carrés sur la Petite Côte. Daanaka offre yi yemul foofu kese, même aussi membre fédération, kenn ku ci nekk di nga am 50 millions ak 100 mètres carrés délégation bi.